Malaw, maa ngi lay ziare bu baax a baax, di la jox say wàccuwaay, di la dalal suñu site d'information Sénégal.
Waaw frère, maa ngi lay jox sa wàccuwaay yow tamit. Waaw, di la wax bienvenue à Pikine, plus particulièrement à Paris Icotaf. Waaw, di ñaan Yàlla def jàmm rek. Waaw, di nuyu Sénégal yëpp, ah, di nuyu Pikinois yeeg ñëpp, ah, waaw. Ñaan
Da nga yeewu ak fraîcheur, yeewu ak mbégte.
Waaw, damaa nelaw na, dama gëj a nelaw, dama gëj a, xam nga, temps yi dama feebaroon. Waaw, mais dem moom, waaw, wér naa quoi, dama doon dama.
14 ans ngi nii mënoo nelawoo quoi, ndax Pikine mënul gagné Guédiawaye, mais démb gagné na ko.
Waaw, mais Pikine ak Guédiawaye benn ba pare. Balaa loolu, di nuyu ñëpp, ah, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di ñaan ñëpp jàmm, di nuyu waa Pikine yëpp, di wax félicitations à tous les Pikinois. Démb gis nañ ni suñu dénominateur commun muy AS Pikine nga xamante ni ñoo ko bokk. Doo naan nga estati nii sa bopp nii. Waaw, tamit sunu dénominateur commun bi nga xamante ni ñoo ko bokk muy AS Pikine, démb Pikinois yi wan nañ cofeel bi ñu am ci match bi, te bi ñu am ci équipe bi, te ñun loolu rek lañ bëgg quoi. Waaw, di wax dirigeants yi tamit félicitations à tous les dirigeants di Pikinois, lii lañ bëgg, maanaam équipe boo xamante ne nii day méngoog public bi. Maanaam bu équipe bi nekkee 50%, public bi nekk 50%, ñoom ñaar dañuy ànd dëgg de. Xam nga li ma la wax, maanaam adéquat quoi. Xam nga des fois di nga am benn public boo xamante ne nii joueurs yi duñ ko wuyu.
Dëgg la.
Xam nga li ma la wax, ñun nag Pikinois yi loolu lañ bëgg, dañoo bëgg ñun suñuy dirigeant utal ñu ñoo xamante ni ay joueurs yoo xamante ne nii tey comme ñi ñu am démb day adéquat ak suñu public. À tout moment public bi lu muy joxe, joueurs yi di ko joxe. Xam nga li ma la wax, mais public bi mënul di ñëw, joueurs yi di noyé, loolu mënul ne, loolu rek lañ
Démb Malaw, dañoo gis ci match bi, dañoo gis nga am ci benn particularité, parce que tey jii match Pikine Guédiawaye bi tey jii am na beneen dimension boo ko yóbbu. Yow tey jii bokk nga suñu jaay match bi.
Waaw, loolu yëpp pour wan nit ñi rek que ñun maanaam mën nañ lu ëpp loolu sax quoi. Parce que ay doom Pikine lañ quoi. Tamit bu loolu weesoo, ñun AS Pikine lañ am quoi. Tamit AS Pikine mooy dénominateur commun bi. Xam nga Pikine dafa bëri ay mbër, ñii ñooy ànd ak mbër bi, ñii ñooy ànd ak mbër bi, man maay ànd ak Boña te naam man ak mbër yëpp ñi dëkk Pikine sekk nañ jàmm. Xam nga li ma la, amuñu benn problème boo xam am naa ko, man aw ma sens interdit benn mbëru Pikine. Mais tey comme mbëri ni ñuy génne, xam mbëri bu ñuy génn, am ñoo xam mën nañoo toog seen kër, duñ mën a dem. Mais tey AS Pikine buy génn tey, mbëri ñi ànd ak Prince, ñi ànd ak Boña, ñi ànd ak Ama, ñi ànd ak Eumeu Sène, mënatoo xàmmee kenn, parce que on a un dénominateur commun qui est devant nous, muy AS Pikine. Xam nga li ma la moo tax man AS Pikine bu amee benn match boo xamante ni nii rek, maanaam match kii la.
Match capital la.
Match capital la, man tamit dama ci xaw a sànni ñaari pic ñay yëngu, loolu mooy taal match.
Mooy taal match bi.
Tey match Guédiawaye Pikine, bu ma fekkoon dama toog nii rek, Pikine bëri na ay créateur contenu, am na ay sama rax yoo xam ne ñu ngi fii, gars yi ñu ngi fii di yëngal. Xam nga li ma la, mais il suffit benn maalaw ñam ci laal benn affaire ci match bi rek, affaire bi day jug. Te loolu Yàlla la quoi, du man, man du man, man du man, loolu du man de, maanaam Yàlla mooy namm loolu ci nit, waaw.
Ba nga duggee ci match sa cool nag rëy na ak waa Guédiawaye. Cool yi ne kur match bi jaay.
Waaw.
Avant ñu ko joué.
Waaw, Pikine waa yu bëri gëmuñu woon ni ñun mën nañoo dañuy dóor Guédiawaye quoi. Mais le fait que chaque jour saa boo xëyee ñu eh maa la dugal na lii de, maa la nee na jamro ngi leen di yóbbu. Xam nga affaire yi neex xam waa Guédiawaye jël sama photo, ma nekk hôpital def di def ay IRM, waa Guédiawaye parce que loolu waa Guédiawaye jël photo yi taf. Xam nga li ma la wax.
Loolu lépp pour neexal la woon.
Loolu yëpp pour neexal. Gis nga Guédiawaye et Pikine benn la. Gis nga Pikine moo jur Guédiawaye. Bañ na ko démb gisoo bi ñuy kii armée yi, bi ñuy set setal armée yi, nga gis waa Guédiawaye yi, ay mbër Guédiawaye yi, parce que ñoom am nañ ay parents yoo xam fii la leen denc. Xam nga li ma la, loolu yëpp maanaam cohésion la quoi. Loolu depuis ci maam yi yàggee la. Xam nga li ma la, léegi nag génération bu bees bi ñooy génn indi ay, xam nga, indi tamit affaire gën a neex. Mais Pikine ak Guédiawaye kenn mënu koo xar ñaar. Lii rek moo ñu mën a boole, muy làmb wala muy fubal, ñu mën a xasante suñu biir kafoore sur le fair play et sportivité. Alma café.
Démb wax nga léegi, wax nga lu am solo muy dénominateur bi ngeen am muy Pikine. Démb gis nañ Prince, Sokh ak yeneen mbëru Pikine yëpp ñëw nañ pour pousser équipe vers la victoire.
Mais ñoom mbëri ñoom loolu par la force la. Mbëru Pikine yëpp ñi leen Pikine waaye di demale seen combat yi te fay ñu Pikine waay, jox ñu leen xaalis. Pikine waay ñooy defar seen set, Pikine waay ñooy defar seen casquette, Pikine waay ñooy di estati. Bu ñu amee signature, Pikine waay ñooy génn di rey seen bopp. Muy mbër yëpp nag, ñoom ñëpp laa ci wax. Amuma sens, amul intermédiaire. Bépp mbër buy dëkk Pikine, bu AS Pikine amee genre match yi wala pa AS Pikine buy fubal, dañ ci war a def sax même à distance sax nga génnee ñaari pom sax def ko ngir Pikine, ngir namu Pikine.
Non, ñaata pom nga génne?
Ah.
Démb ñaata pom nga génne?
Yow ñaata pom nga génnee démb yow?
Démb ñaar laa génne.
Ah, ñaari pom.
Waaw.
Rouge.
Rouge, rouge kii, rouge.
Pomme rouge ak pomme lan?
Pomme jaune.
Pomme jaune. Loolu yaay dee.
Biu Pauleta bi da ngaa sarax rek biu dugg.
Yée, en tout cas daal leen daal laa lay wax.
Wuy woo loolu de.
Leen daal laa lay wax, comme li ma la wax rek, mooy mbëru Pikine yi nañ gën a nekk ci ginnaaw AS Pikine te xam ni ñoom du làmb rek la ñuy soxlaa supporters yi. Supporters bi ñoom tam da leen di soxla bu AS Pikine amee yenn affaires yi. Xam nga li ma la wax, Eumeu Sène gis nañ mu def ñoom vidéo, ñu koy nuyu di ko jox wàcc waa ay ñoom Boy Niang, ñoom Ama Baldé, mbër yi, maanaam engagement bi. Mais lan moo tax kon léegi bu ñu amaatee beneen match, yenn match bi ñoom nañuy def noonu, xam nga, di gën a pousser gars yi, gën a jox gars yi confiance. Ñun loolu lañ bëgg, maanaam Pikine doon benn, maanaam say képp koo xamante ni nii nag da ngay def loo xamante ni nii yow luy delloo Pikine ginnaaw la te nga dëkk Pikine, ndax du ñàkk ay rax, du ñàkk ñoo xamante ni mën nañoo toog fi ñuy toog, maanaam duñ am lii dëggantaan, maanaam loo xamante ni ndam dëgg waa duñ am waa xam nga li ma la ñun moo tax ay am na yoo sax jarul wax quoi tamit, waaw, parce que xam nañ lépp daal. Mais daal di ñaanal Pikine waa yëpp, waaw, di féliciter tout staff de l'AS Pikine, tout le staff, di li ko dalee ci président bi Modou Gueye ba ci vice président Modou Fall. Mention spéciale à Modou Fall bi nga xamante ni tey ñun Pikine bu ñu mënee taxaw, bu équipe bi waxee ni jël na lii, ñun tam ñu taxaw ni jël nañ lii, mu sacrifié wu ci boppam, maanaam mirage boppam ndax Pikine. Ñu koy nuyu di ko jox sa waajaay, di ko wax ne Pikine waaye ñu ngi koy delloowaat maanaam njukkal boobu ci moom, ndax xam lu gën a bon ci àdduna ak lu mu mënti am ak lu mu mënti xew, nit lu mu la mënti defal fàtte bul na nga xoolaat démb. Man noonu laa mel. Man Modou Fall moo tax ma mën a toog Pikine génnee sama photo ci AS Pikine wan ni ginnaaw Yàlla yonent, parce que da cee def ñaqam, def ci xaalisam. Naam, AS Pikine sax société la boo xamante ni il génère, day jaay ay joueurs, joueurs yi bu ñu génnee ñu génnee xaalis équipe bi fay ñi kii. Xam nga AS Pikine société la, mais da ci daan da ci sonn daal ak président Modou Gueye ñu yor équipe, maanaam joueurs yi ñëpp dirigeant. Waaw, ba grand bi yow waxoo maay wax ñu ni café di nuyu Pikine waay, di ñaanal ñëpp jàmm, waaw.
Mais démb lan moo gën a déterminant si victoire bi?
Waaw, mais boo xoolee stade bi ni ñu ko def, xam ni démb bi ñuy ñëw gars yi détermination lañ indi, te joueurs yi tamit dafa feeñ seen kanam. Man bi ma yëndoo joueurs yi seen vestiaire bi ma leen gisee, dama mel ni dafa mel ni dañuy bax.
Lu waral loolu?
Parce que envie bi pour jox Pikine waay liñ moom.
Di ñaan un derby ça joue pas.
Waaw kay, ça se gagne. Maanaam envie bi joueurs yi amoon dem pour jox Pikine waay liñ moom, te lii rek lañ bëgg. Ah, te tamit comme ni match Guédiawaye bi nii pare nañ ci, beneen match buy ñëwaat tamit na ko gars yi di jëlee noonu bu ñu bàyyi. Te suñu équipe amul bàyyi, équipe amul bàyyi. Buy fubalaat ma semaine biir ñëw, parce que championnat du nawetaan, ñun ñëpp nañ dajaloo waat, ku ci nekk li nga defoon, même bu dee 20 % la sax nga defaat ko. Xam li ma la wax, pour pousser waat équipe bi dans la victoire, ñu gën a mën a propulser, parce que AS Pikine fi muy nekk foofu du ay place am, ay neuvième ay yooyu. Non, non, AS Pikine dañoo war a nekk ci carré d'as bi. Buñ nee un ñu ne ñun deux, wala ñun un wala keneen deux, ñun foofu la ñu war a ne.
Gis nañ début saison Pikine bi xawoon na métti, ñu bëri doon pointé du doigt ki nga xamante ni mooy le coach Massamba Cissé, mais démb gàcce ngaalaam lañ koy wax, parce que après 14 ans Mass moo jox Pikine li nga xamante ni tam ci diggante Guédiawaye.
Waaw, loolu yëpp Yàlla ci Yàlla lay nam. Yàlla moo ni woon Aliou Cissé ci Yàlla ci moom lay jaarale pour Sénégal am Coupe d'Afrique. Yàlla moo def loolu. Massamba Cissé di ko mention spéciale di wax Pikine waaye bu ñu yàqamti, xam nga lii du nawetaan.
Championnat.
Championnat la. Parce que dafa am joueur yoo xamante ni tey ñii 10e journée la ñuy ñëw, ñii 15e journée la ñuy ñëw, ñii dañuy rocceeku ci première journée duñ mën a ñëw. Léegi da ngay jékki saa gis benn joueur bu fël te xamoo ko woon, mi ngi woon te daal woon sax bokk. Championnat noonu la, ay haut ay bas, da ngay jékki saa équipe yëpp nag nekkandoo ci même tempo. Xam nga li ma la wax, mais supporters yi xamuñu, pour ñoom nawetaan la ñuy jouer, du nawetaan. Nañ may gars yi patience, may gars yi liggéey ngir Yàlla war a suur nekk ci ginnaaw équipe bi. Xam nga li ma la pousser leen, parce que Pikine public bi mooy dooleem. Tey bu public bi xawoon na am benn maniement rek ci équipe, mun naa yaax équipe bi. Léegi nag fii nga dem, Yàlla may nañu ndam, na gars yi gën a nekk ci ginnaaw équipe bi, poussé coach Massam. Fii la dëkk, Pikine la dëkk. Mass Pikine la dëkk, doomu Pikine la, plus particulièrement fii muy jamono, mais fépp la dëkk ci Pikine. Tey imaginer tey Mass, ñaanu ma ko Yàlla, AS bu ñu ne ah Mass kat weer bi fay ñu ko, parce que day dal ci équipe yëpp. Mass du génn naan day def ay interview na ma waa AS Pikine fay, parce que boobaa deretam mooy sot. Mun na toog 15 mois mun nañ ko bañ a fay, parce que doomu Pikine la. Mais bu fekkoon keneen la koo xamante ne beneen coach bu jógee fële la, boo ko waree fay 1 million 500, boo ko fayul xaalis sax moom contrat moo ko fi bàyyi, day bàyyi contrat bi day yoonam. Mais un Massamba Cissé boo xamante ni dafa dëkk Pikine, football Pikine nawetaan, football ñaay AS Pikine, xam nga la am lu mu vécu ci équipe bi. Xam nga ñun Pikine waaye nañ ko gën a pousser rek te jàppale ko, ndax xam ni moom bu demee ba nekk sax, bu demee ba nekk coach bu mag a mag, suñu fierté lay doon. Loolu kese la.
Lan nga ñu mën a wax ci prestation yu Pauleta démb?
Ak prestation joueurs yëpp. Ah, démb AS moom, joueurs yi ñëpp a ñëw démb, mention spéciale maanaam toutes les 18, parce que ñoom ñëpp dañoo am yéene. Xam nga li ma la di ñaanal joueurs yëpp, lépp luñ bëgg ci seen carrière, Yàlla nañ ko Yàlla, Yàlla na leen ko Yàlla defal, ci gardien ba ci góor ba ci joueur bi nga xamante ni moom mujjee ñëw. Paoletta nag moom dañ koy ñaanal Yàlla quoi.
Match bi jeexee, xam naa boobu émission nga doon waxee. Nga naan koy fi ñoom Mbappé nekk, Yàlla nga fa nekk.
Waaw, loolu yéene la rek bu ñu am ci moom, parce que ñoo bokk koñ. Yaayam ak sunu yaay doon fréquenté, bokkandoo ay natt, Yàlla leen Yàlla yërëm. Xam nga li ma la wax, mu nekk suñu rakk, ñu bokk benn koñ. Waaw, ba pare moom sunu ndam ci moom mooy avancement am rek. Comme man ni may xewlee samay journée di def ay aide, muy ñëw sol t-shirt nekk ci affaire yi, man loolu rek laa koy delloo. Fii amul star, amul dara, sunu rax la. Boo moytu léegi bu yeewoo léegi mu romb la jënd café Touba am aw nii. Loolu rek lañ sekk ak moom chaque jour, di ko ñaanal Yàlla, di ko ñaanal Yàlla may ko li mu bëgg ci football, mooy signé professionnel ci club yi mag yi mag yi. Te loolu yëpp ndamu Pikine lay nekk. Dem ba ñu naan Paoletta à l'équipe nationale A, loolu ndamu Pikine waa yëpp lay nekk, loolu lañ bëgg. Waaw, di ko ñaanal joueur yëpp nag kese, donc loolu rek lañ ci bëgg. Waaw, ñun moom Yàlla def na ni moom bu ñuy ànd ak nit wala ñuy fréquenté nit wala ñu dëkk ak nit, dañ lay yéene li ñu yéene suñu bopp, dañ lay yéene. Waaw, noonu daal la demee, di nuyu Pikine waa yëpp.
Lu may terminer rek mooy équipe nationale bi nga wax.
Waaw.
Tirage coupe du monde bi, tirage nañ ko, gis nga Sénégal pour mbul bokk. Norvège, France ak benn équipe barragiste.
Waaw, mais loolu.
Noo gisee poule bi ñu bokk?
Loolu poule bu neex la.
Ak remake Sénégal France.
Waaw, loolu poule bu neex la. Sénégal ay jàmbaar lañ. Di nuyu coach bi Pape Thiaw, sama xarit, sama gaañ, nee na man maa lawbeem. Di ko ñaanal coupe du monde bi mu jëm, Yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm. Di ko ñaanal tout l'ensemble de la fédération. Di ko ñaanal sama père Ablaye Fall. Waaw, maam deux mun naa ne 2 ans maa ngi ànd ak moom ci àll bi di ko campagnal, di ko ñaanal Yàlla campagnal nag. Li ñu war a am nag moom, Yàlla moo ñu koy jox. On fait pas du campagne pour avoir quelque chose dans la vie. Ñun li ñu war a am mu ngi ci loxoy kii. Parce que dama gis ay passage, ay message ci réseau yi, ay non maa la moo doon campagne, fay ñu ma 100 francs. Uqsimu billah, fay ñu ma 100 francs campagne fédération Sénégal. Ay doom ak ay jarbaatam ak jabaram ak samay grand, ku ci mel ne Ousmane Iyane Thiam, yenn grand yi man ñoom laa doon delloo coloré. Mais damaa campagne noonu rek te Yàlla rek tax, xaaruma ci ay non dañ ma war a yóbbu ay non maa dañ ko war a yóbbaale coupe du monde, ah maa dafa war a dem États-Unis. États-Unis mun naa fa yóbbu sama bopp. Tey bu ñuy dem coupe d'Afrique, bu ñuy dem coupe du monde nii, yóbbu ñëpp, yóbbuwuñ ma, defuma. Dama naan man maa warul dem. Man li ma war a yóbbu États-Unis, man mun naa ko liggéey. Day États-Unis fan may États-Unis. Campagne ma woon pour Ablaye Fall, pour ay waaw, pour ay non, dama bëgg mu leer rek quoi. Campagne may Ablaye Fall, sama père la, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Ba pare mu yàgg a liggéey ci football Sénégal, te Sénégalais xamuñu ko woon. Man bi ma koy dugal sama snap, gars yi xamuñu ko woon. Dañ naan waa Malaw pas bi muy dugal nii kan la, ba naan ay kii mu bëgg a forcer nii. Ne waaw, yàgg, waaw, yàgg, yàgg, waaw, di pare ne waaw. Xam nga tamit booy réseau yi léegi duñ mën a xam. Mu yàgg a sonn ci football bi. Xam nga li ma def ci football bi lu ne. Man loolu rek a taxoon ak jabaram tamit faa ma koy nuyu. Ñu nekk ñu baax. Man loolu rek ma taisez-vous. Xanaa yéen seen ay CM2, élève CM2 ngeen. Rentrez, allez à la maison. Yéen école bi ngeen di jàngee, fii laa doon jàngee. Yéen ñëpp ay dawalkat saret ngeen di mujj. Fii laa doon jàngee fii. Dégg nga, maanaam pour loolu rek, pour gars xamee ko noonu rek. Campagne ñu pour lan am benn lan am lan am benn posture ci fédération bi. Ñun may sant bu baax sama sponsor leader, la Sonatel. Da ma koy may de. Je suis un ambassadeur de la Sonatel. Ñu jël seen image taxal ko sama image. Man ñoom laay topp. Luñ ma wax loolu laay def, luñ ma def, luñ ma waxul lu ma ko def. Waaw, pour wane ne rek man campagne ma woon pour ay non dañ ma war a yóbbu France, dañ ma war a yóbbu États-Unis, yooyu yooyu, États-Unis ak France ak lépp. Yàlla mi ngi ci yoon bi, bu ñëwee rek day ñëw. Pour loolu. Bu muy Kan bi tamit, incha Allah rabi, Maroc moom sama alal la, foofu yàgg naa dem.
Kan?
Waaw, foofu moom dama fa def presque.
Loo min fooyee ko.
Waaw, un an 6 mois laa fa ne di jaabante ay Tanger. Fa laa naroon duggee ci gaal yi pour dem Tanger foofu. Fa laa naroon duggee ci gaal yi pour dem Europe. Sama papa ne moom bul mës a dugg ci gaal yi dem Europe, sama morom yi fi ñuy jaar muy attaché vos ceintures di ko dem, ma ñibbisiwaat Sénégal.
Ba nga nekkee Maroc foofu la nga
doon jaay ay montre jamal final. Gisoo booy géej moom lañ doon dugal. Jamal final, et j'en suis fier. Ah, jamal final laa nekkoon di jaay ay montre, di taaba taaba, parce que dama bàyyi jàng fii Sénégal, di jaay fii ay fëgg jaay, affaire yooyu noonu. Sama benn mag bu jigéen Nday Saw, ma koy nuyu, sama yaay ak jëkkëram Aline Sow, ñu ne ma est-ce que doo ñëw fii? Ñoom tamit ñu jàppale ma trop nag, indi ma foofu. Ma commencé nekk si marché touriste bi jamal final, di fa fréquenté ak joueurs yi, ay ñoom joueurs yi ne laa fa doon ku ne ma lay jaay ay montre, di jaay ay caq xama.
Bëggoon jaar ci gaal yi nag, loolu moo nekkoon sama objectif nag. Pour dire vrai, bi may dem Maroc, dama bëggoon su ma demee dajale xaalis, toog ci gaal yi, joow joow ci gaal yi, dem mëkk dugg biir Espagne. Jour bi ma waree dem, biñ tëgg nañ gaal ba war a dem, jour bi ma waree dem, sama papa woo ma téléphone, ñuy waxtaan, mu ne ma: "Dégg naa gaal yi temps yi gaal yi ñu ngi dee rek, yow moom bu mës a dugg ci gaal." Te guddi googu laa waroon dem.
Après noo def?
Ma bàyyi, ma toog. Ñi ma àndaloon ne ma di ma woo naa ma: "Eh saa ñu ngi waaye dem Tanger." Tanger nag mooy foofu, Tanger mooy fii Sénégal yi óolee. Ñu ne ma ñu ngi waaye, may leen man moom dematuma quoi. Boobu fekk na fay naa sama xaalis rek, may ñu ne ma sa xaalis nag, may leen no baax baa ma toog. Maanaam dégg boobu ma dégg sama ndigalu waajur.
Ñaanu waajur mooy.
Waaw, mu ne ma bu dugg ci gaal, yow di nga fi sa morom fi ñu jaar. Pourtant gis nga, maa ngi dem ci kaw bi, dem naa ñetti yoon yoo xamante ne damay dem yii, des fois ma def 2 semaines, yii ma def un mois, bii laa gën a yàgg ñibbi si waat. Xam nga, gis nga mi ngi noonu. Waaw, gis nga loolu yëpp, gis nga dégg sa ndigalu waajur la, loolu kese ak jàpp ak ginnaaw Yàlla ak yonent bi. Di wax Sénégalais, Tanger la ñuy volé nag. Tanger nag moom moo gën a jege Espagne.
Moo gën a jege Espagne. Ba gars yi Ba gars yi nañ ñibbi.
Tanger. Tanger, déggoo lu ma la am na benn côté boo xamante ne booba tollee, ah, à tout à l'heure. Waaw, Tanger am na boo xam ne boo fa tollee ci étage yi, boo yéen da ngay gis waa Espagne di naan, waa Espagne dañuy naan café, nga gis nii wóor na Tanger. Waaw, Tanger boo fa nekkee, mun nga yéeg ci kaw, mun nga taxaw ci kaw étage nii sax, waa Espagne xel kaas café jox la ko, dafa jege. Di ko wax gars yi ñu ne attention.
Waa ji ba nar a jaar.
Dama lay wax rek. Te dégg naa am na ay bus yu nar a dem temps yu nar a dem Maroc. Bus yi dajaloo di dem Maroc, gars yi di dugg ci bus yi. En tout cas leen laa leen di wax, te période décembre la, Marocain yi wéeruñ, dofuñu. Xam nga période décembre géej gi day sax, xam nga dofuñu. Moo ñu def ko parce que xam nañu bu nga defee période été géej gi day kii. En tout cas bu fekkee Coupe d'Afrique moo leen yóbbu, dem leen Coupe d'Afrique. Tanger nag moom gaalu raame raame moo fa, mooy bi ñuy ëf. Sam booy moom leen dugg, mooy bi ñuy ëf. Booy am fit laa doon àndal ma billaay, heure bi war na ma fekk ma toog ci gaal gi di joow.
Mais ban message ngay sànni Lions yi? Parce que Pape Thiaw, xam naa suba war na génne liste.
Waaw, non mais dañ leen di ñaanal rek.
Ñan ngay xaar tamit ci liste Pape Thiaw bi?
Ah, liste bi moom mu defar ko rek. Xam nañu war a fubal, xam nañu war a dem, xam nañu war a bokk, xam nañu war a génn, xam nañu war a ñu joueurs yi nga xamante ne nii am na expérience tamit, kenn dootu ko jàngal football tamit quoi benn instant. Ah, di ñaanal joueurs yëpp nag, li ko dalee ci capitaine bi ba ci ki gën a ndaw. Waaw, di leen ñaanal Coupe d'Afrique bii ñu jëm, Yàlla nañ ci Yàlla defal ndam bu fooxe suñu ñot ba liñ daloon Cameroun mu dalaat ñu, parce que mun naa ne première Coupe d'Afrique du Sénégal, on était témoin. Waaw, Cameroun, waaw, loolu dafa neex, Coupe d'Afrique dafa neex.
Coupe d'Afrique bi, loo yëg Cameroun?
Non, foofu yow loolu woo to loolu benn émotion la. Yàlla na ko gars yi dund Maroc, incha Allahu rabbi. Yàlla nañ ko dundaat ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di ñaanal ñëpp jàmm. Et aussi may souligner benn affaire bu ndaw rek ci organisation démb match bi quoi.
Démb moom lu amoon, lu amoon.
Non, defal naa gars yi, ñun match bi, commissaire du match yooyu di taxaw naan ay gilet ngi nii, kii ngi nii ak yooyu, taaluñu match bi. Booy créateur de contenu noo nekk ci TikTok bi di zëmbale match bi.
Loolu moom c'est vrai moom.
Loolu par la force la, dañ koy nangu. Yàlla moo def loolu, àdduna day dox.
Il faut ñu nangu ko, il faut ñu accepter ko.
Je suis le premier créateur de contenu bu njëkk a dem congrès mondial des médias bi gën a mag ci monde bi. Après gis naa la réaction des journalistes, gis naa journalistes yi nga xam ne ñoo ma doon suivre, ñoo ma doon jàppale, ñii di wax lu négatif, ñii di wax loolu. Yàlla moo ko def, Yàlla mooy indi loolu, Yàlla mooy jël benn niveau ne kat àdduna léegi fii lay toll. Àdduna dinañ dem ba benn instant, xam nga nooy wootee, da ngay taxaw ci kaw ci air bi, ngay taxaw manipuler sa portable ay 2100, da ngay taxaw di manipuler, di woote ci kaw air bi. Àdduna mooy toll foofu, àdduna moo dem ba toll ci création digitale, création de contenu.
2.0 quoi.
Waaw, xam nga li ma la wax. Boo nañ jox booy seen cër, duñ woo booy defaral leen ay accréditation, jox leen ay badge ba pare di leen toroxal, mel ni ay waay, mel ni ñoo xamante ni.
Gis nañ booy fi nga xam ne foofu la ñu yóbbu football bi.
Non, dañoo yóbbu football fu sori.
Championnat Sénégal.
Te ñi leen di toroxal, xam nga ay lan lañ? Ay soit ay waat, xam nga ay organisateur match, ay yor ay kii, ay yow taxawal nii, ay teg ay polo, ay teg ay gaz, ay teg ay ataaya, ay lii. Loolu lañ nekkee ci fédération yi. Nañ bàyyi booy yi ñuy toroxal ci match yi. Nañ bàyyi booy yi ñuy toroxal ci match yi. Booy dañoo am importance ci footballu Sénégal. Créateur de contenu sportif yi dañoo am import. Man nag je suis tout. Man moom comédien la, je suis tout. Je suis dans la lutte, je suis dans le football, je suis dans le malak, je suis dans le bojo bojo, je suis dans le, man maa ngi fépp. Mais nañ jox booy seen cër, nañ bàyyi booy yi ñuy toroxal. Booy waa ligue bi ci boppam di féliciter président Babacar Ndiaye, il aime le digital, dafa xam li nekk digital. Da ngay dugg Twitter sax ne ko Babacar Ndiaye TFM, ne ko Babacar Ndiaye TFC, waaye TFC du dara, mu ne waaye Pikine du waaye xam nga loolu dafa yàgg gëm digital. Ak tamit le président marketing du ligue Bill Mahmoud, mu in ñëw indi innovation. Waaye comme championnat Sénégal, gars yi dañu ko doon seetaanee nii, gars yi dañu ko doon taalee nii.
Commissaire de match yi ñoo fi indi démb nit ñi. Est-ce que commissaire de match yi doon toroxal booy stade ñoo indi démb nit ñi stade? Yow sa liggéey mooy lan? Place ay joueur, ay joueur bi une heure de temps lay génn, non des na échauffement dans 2 minutes. Mais loolu mooy sa liggéey. Reste dans ton liggéey, reste dans ton liggéey, nga xool li ngay liggéey. Xam nga li ma la te bàyyi toroxalaate bi. Nit ki mënoo lekk sa wërsëg, lekk wërsëgu jàmbur. Mënoo nekk commissaire du match, organisateur du match, ba pare bëgg a nekk créateur de contenu, bëgg a lijjanti kii fi muy toog, bëgg a lijjanti ñu sol gilet. À la fin day dem ba mujj gi affaire bi soxor la. Nañ bàyyi booy liggéey seen liggéey te Yàlla tax. Man moom, de ma part personnel, man maa la match yi nii, non, man championnat Sénégal su ma demee damay sol sama basi yéeg ci kaw seetaan. Ay wàcc suuf naan ay continue di taal ay match, newatuma ci loolu de. Man Pikine rek laay topp nag. Naam nag équipe yëpp nag dinaa dem Tëngéej, dinaa dem ay match Jaraaf, su ma demee toog fi ma toog. Mais quand di saay di bëgg a taal ay match yi, non, non, ñoom nañ ko defal seen bopp, ñoom commissaire de match yi.
Non, nekkal fi nga war a fi nga daan nekk Promotion football bi rek.
Fi ma war a nekk, xam nga lan? Promotion football, foot local, jàppale AS Pikine. Bu match yi amee ma partagé comme ni ma ko waxtaanee ak Bill Mahmoud. Te fayuñu ñu 100 francs nag, amul benn booy bu ñu jox badge, bu ñu jox xaalis. Est-ce que dégg nga? Mais dañ ko ñoom ñoo xam ne booy am nañ importance ci football bi, ñu yombalal leen seen liggéey.
Delloo leen njukkal quoi.
Jëlee leen njukkal, jox leen ay base. Mais gars yi nan leen may jàmm. À la fin day dem ba mujj gi soxor la. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ndamu Sénégal lañ bëgg ak suñu réussite football. Ok, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ñaanal Pikine, Yàlla na fi ndam sax. Pikine Yàlla na gën a kawe. Pikine Yàlla nañ gën a am ndam. Pikine Yàlla na gën a dem ca kaw a kaw, comme ni ko ñoom Ndongolo ak ñoom Pape Diouf, ñoom Waly Seck bu ñu naan Pikine mooy Sénégal. Loolu moo tax, parce que ñi gën a téye dëkk bi fii lañ dëkk. Am nañ syndicat, am nañ terre, am nañ seras ah.
Waaw.
Am nañ marché poisson.
Am nañ marché poisson.
Am nañ poisson.
Am nañu buntu Pikine.
Am nañ lan?
Am nañu géej. Am nañu stade.
Am nañ stade, am nañ juma.
Am nañ juma.
Am nañ armeer.
Am nañu armeer.
Ak lan?
Am nañu dëkk bu neex.
Nga ni ma.
Dëkk ci capital bi.
Waaw.
Waaw, moo tax Pikine daal.
Waaw.
Dara manqué wu fi, lépp a ngi fi.
Ca kaw.
Am nañu maalaw.
Ah.
Am nañu Mbappé.
Wuy sama ndey.
Maalaw.
Waa Mbappé. Ay Mbappé.
Mbappé ngi nii.
Maa ngi nii.
Mbappé ngi nii. Mbappé ngi nii. Pikine yaa tout. Pikine am na lépp. Te noonu la amee feneen ak feneen. Gis nga léegi ñëpp ñu ngi def comme Pikine, ñëpp ñëpp ñëpp. Léegi kon boo gis da ngay reflété wu comme li Pikine waay def, te loolu roy lu baax la. Waaw, Yàlla ñëpp am jàmm. Guédiawaye Pikine benn la. Mais nag ah. Maa be waxoon na leen ko de. Jamronge laa leen yóbbu, jamronge.